A'uuzu billahi mina shaytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah annabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi wa ummatihi wa sallama taslima. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Qaalu subhaanaka laa ilma lanaa illaa maa allamtanaa innaka antal haliimul hakiim. Waj'al kalaami raashidan wa mursida wa fikrati nawwir wa qalbi arsida. Mbokki jullit yu baax yu tedd yi, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di siyaare, ñu ngi leen di jaajëfal. Ñu ngi rafetlu bu baax suñu ànd ak yéen saa su ne ci liggéey bi ak yittewoo ngeen yittewoo seen bi di Talabul Hilmi Asrar, ak bàyyi xel ngeen di bàyyi xel yu baax yi leen ci dugalal. Tey rek ñu fas yéene leen indil ay njariñ yoo xamante ni njariñ yu am solo la. Ñu koy njëkke ci téere bi nga xamante ne téere ndigg lay doon, moom bañut dara. Boo ko xasee def sa ndigg, bu la neexee bul ko tekki benn yoon. Su la neexee mën nga koo sanguwaale, bu la neexee mën nga koo fanaanoo waale lépp. Ci lan lay dox nag? Ci dolli kàttan ak yàggal la ci, yàggal la ci. Comme képp koo xamante ni gaaw a daanu mooy si mbir, comme booy sëy dangay gaaw a daanu. Bu Yàlla dogalee nga am téere bi, danga ci yàgg lool lool sax, danga ci yàgg lool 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 lool. Nii rek moom bu ñu dara, booy jaxasoo doo ko tekki, booy sangu doo ko tekki, nii rek nga koy bàyyi. Lii ñu ko awee tuwaal la, du yàqu, du xeeñ, du def dara. Lii nag képp koo xamante ni nit mi ngi naan la damaa yor luy joxe kàttan, nit mi ngi naan lii boo ko takkee dangay def lii, dangay def lii, dangay def lii, bii ku mu neex dañ lay jox nga essayer ba mu dox ba gisal sa bopp ngay soog a fay. Bii noonu lañ koy liggéeyee. Bu dee koo xamante ni boroom soxna nga, koo xam ne yow Yàlla dogal na yaa ngi ak sa soxna, su la neexee soo ko bëggee te nekk fii mën nañ laa jox. Bii nag ñun liggéey na ko noo xam ne kenn mënuñ cee nax. Képp koo xamante ni ñëw nga, nga waxaale ak ñun, ñu jox la ko nga dem essayer ba gis ne lim lay jariñ mën na la koo jariñ, après nga ñëw fay. Ndax bëgguñu mu bokk ci yi nga xamante ne ñeneen ñi ci la bokk. Moo tax bii dañ koy garantir nit ñi. Képp koo xam ne jox na la, dañ lay jox nga essayer, nga dem jaxasoo sa soxna, xool bis bi nga ko takkee di jaxasoo soxna ak bis yi nga ko amul nu mel. Dinga ci yàgg lool te tamit da lay dëgëral, bu fekkoon ne Yàlla def na yow comme mënut a dëgër lool lool laal, day doxee, day tax day dëgër lool te day taxaw. Bi waaw, képp ko xam am na jafe-jafe yooyu dana ko dëgëral te tamit danga yàgg ci mbir mi lool lool lool. Bii moom loolu lay jariñ. Te képp koo xamante ni daal buñ la waxee ne dañ koy jëfandikoo nga am ci ak sikk sàkk, mën nañ laa jox nga essayer ba gis, may la 3 fan nga dem essayer ñëw xool, danga ñëwaat fii moom. Loolu moom tiituñu, ndax suñ kenn ku ne boo yoree sa gàllaaj war nga ko mën a sécuriser ba ni nga ko bëgg muy doxe muy doxe noonu. Bii moom tiituñu, dañ lay jox nga dem essayer ba gisal sa bopp ñëw fay. Ginnaaw loolu bi mooy bi nga xamante ne mooy ndomb ak bayre gi, bayre bi ñuy ëwee dërë bukki. Fan yii dërë bukki sax dafa xawoon a manqué fii ndax liñ ko doon gaay jaaye, gaay xawoon ko yokk tamit. Képp koo xamante ni yitte woon na ko rek, bu wootee danañ ko jàpp ne la bayre la bu ama am doole, ñi ko jot a am sax ñu ngi ciy seede. Waaye nag dañ koy àndale kaaraange, ndax loolu ñi mun ko jox nii rek mu ànd mu mel nii te amul kaaraange. Ñaari tëjukaay lay am, dafa ànd ak kaaraange. Bu dee nag bii mooy bi nga xam ne cat rek rek moo ko tax a jóg, cat. Képp koo xam ne cat daf koy yàqal, cat daf lay yàqal ci biir ak ci bitti, nit ñi di la dig te duñ la jox, cat di la di mën a fasoo ci yow nu ne, di jàpp sa yaram di def nu ne, fexeel ba am bii. Cat moom te cat gis nga ni mu lëmbee jamono ñépp la sonal. Bii mooy bi nga xamante ni bu Yàlla dogalee nga am ko tey jaay bitik, wala nga am ko tey commerçant, wala nga am ko nit ñi di la dig te duñ la jox, wala nit ñi di wax ak yow, bii mooy lépp lu waaye wax ak yow day fasu. Bii mooy deru yeew bi.
Bii sax am na lu la ci mën a expliquer bu Yàlla dogal nga xam ne juboo lool lool lool, am na noo koy yeewe, noo koy takkee. Moom loo ci bëgg mën nga ko ci def, waaye loolu moom dañ koy nëbb. Li ci am solo daal mooy nit ki bu la yorelee bor nga bëgg mu fay la, mën na laa fay. En même temps booy jaay, boo ko xasee def nii, lépp lu nit waxaale yow dina ko jënd, te yooyu rek moo ci ëpp solo. Bii nag moo ci dolli ko, te mooy bi nga xamante ne mooy der bu dëgër. Neex der bu dëgër mooy ñi nga xam ne dañu bëgg tul fital, paaka, jaasi, weñ bu ñuul, lépp koo xamante ni bëgg na ko, bii ci loolu lay dox. Waaw, bii képp koo xam ne bëgg naa mucc ci paaka, jaasi, weñ gu ñuul, lañ set, lépp lu mën a doon, bii ci li lay dox. Képp koo xam ne bëgg na am ci bu wootee ngeen daan ko ci jàppale. Xam naa daal yii yëpp daal képp koo xam ne soxla na ci rek, te nit ki mënu koo ñàkk. Waaye bi ci ëpp solo mooy bii. Képp koo xamante ni bëgg na këram di neex, muy kër gi di neex lool, bi maanaam daal mu ci yàgg lool te ci am benn jafe-jafe, na fexe am bii dan lay jox ba nga essayé ba gisal sa bopp di soog a fay. Jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.